Daanaka école léegi mu ubbi, bu ñu waxee ubbum école, jaayum fourniture yi, cahier ak bic yi ak livres yi, daanaka moom la ñuy gën a yittewoo jamono ji. Fu njaay mi toll?
Njaay bi de, fu mu nekk nii mu ngi dox tuuti tuuti daal, lay raam, day raam quoi, parce que dëkk bi neexul. Koo ñu bari koo wax nii rek mu ne la amul xaalis. Waaw, léegi nag xaalis bi kañ lay am? Man loolu moo ñu jaaxal. Fu ñu dugal xaalis bi? Nañu génne xaalis bi ñu jox parents élèves yi ñëw jënd. Loolu la ñu bëgg. Yëpp nag pare na quoi, lépp pare na.
Prix yi cherul?
Prix bi seerul, wax dëgg Yàlla seerul, yomb na trop, parce que ay jar 3500, lu ci des yoo xam ne ay 200 000 la, waxtaan ak jubóo la, waaw.
Actuellement daal parents yi ñoo amul xaalis.
Parents yi ñoo amul xaalis, parce que bu ko ñëw rek sama waa ji bi jooylu jooylu boo xam ne boo mbuus yi fees après delluwaat. Ñun na sama waa ji loolu nag bëgguñu ko, dañoo bëgg ñu woo xam ne ñu di xaalis bi ñu jëndal pa booy yi, sama waa ji dem jàngi. Loolu mooy yóbbu réew mi ci kanam quoi, waaw.
Jàppoon ni Sénégal bëri na ay fête nu ñuy tegloo, est-ce que tamit loolu gënul bokk ci?
Nag ñu gën a rey la, parce que feet yi moom, wax dëgg Yàlla, ay musulman lañu, waaye nag feet yi mënul ñàkk, te tamit dafa bëri feet bu ñëw yoo xam ne ñu ngi ca, mais loolu nag tamit mënul ñàkk parce que ay musulman lañu. Waaw, loolu ñu moo ñu gën a sonal nag, waaw.
Ban message ngeen sànni gouvernement par rapport ak njaay mi?
Gouvernement xanaa góorgóorlu rek, parce que fu mu nekk nii sama waa ji ñun ñu ngi xaar te gis guñu dara. 2 at mu ngi bëgg a jot, te war nañu loo xam ne génnee dara ñu gis ko, parce que réew mi buñ la ko jiitalee, ñu wóolu la, jiitu la, jiital la, vraiment da nga war loo xam ne lu njiit war a def. Waaye ñoom fu mu nekk nii sama waa ñu ngi nekk tekk tekkaaraar rek, xamuñu lu ñu toogee foofu, waaye ñu ngi xaar rek.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Man Abdou Fall, nekk papeterie Touba Darou Rahmane.
Sëñ bi, daanaka ouverture scolaire lu si des bëreetul, ay fan yi néew. Yéen nag yéenay jaay li nga xamante ne mu ëpp solo ci njàngum élèves yi, étudiants yi, rawatina képp li nga xamante ne mooy wàllum fourniture yi. Tey jii nii dëkk bi ak njaay mi ni muy doxee?
Waaw, daal dëgg dëkk bi de, maanaam daal njaay mi maanaam na war a dox sama doxiwul, ndax la loolu dafa am benn njaay mi dafa changé, ndax dama benn livre bi wax Diadikos, kooku ma sëyi la commencé parce que ba tribunal livre boobu maanaam dafa seer, te maanaam livre bi CI ba CM2 da benn livre bu ne parce que huit livre la. Te xam nga maanaam tey sax maanaam bu fekkee ki jënd amul doole yëpp nga bëgg ko jëndloo day metti, te livre dafa seer. Loolu mooy gën a solo ci njaay mi. Waaw, dafa seer parce que livre bi dafa seer, te boole ko maanaam du nekk benn, day nekk parce que huit, parce que day am maths, am langue, am français, am durable, am ay cahier ak am cahier d'activité. Yooyu boo multiplier day metti.
Lay doon.
Boo parce que day bari parce que benn livre 3500 nga bëgg génn parce que huit livres ci kay CI ba CM2, fekkee amoo doole day métti yow.
Bu fekkee ku am ay ñaari élèves, ñetti élèves?
Bu fekkee am ñett ba day difficile, daanaka njaay mi nag sonn lool boo koy jaay, parce que maanaam koo wax 3500 du ko gëm. Lii dafa ndaw te seer na, mooy gën a sonal daal. Lépp baax na trop na, mais nag moom mooy gën a sonal, te occasion yi du ci bari, te livre bi maanaam année bu ni ñu changé ko. Waaw, ñu changé ko. Loolu tam moom sama jaaykat yi fekkee da nga par exemple 2022 ñoom ren 2026 nga dese ko, day metti.
Actuellement njaay bi ni mu demee, parents yi ñu ngi ñëw?
Waaw, parents yi ñu ngi ñëw nag ndànk-ndànk par rapport nag ak bu njëkk. Daanaka bu njëkk moom la gën a maanaam yëngu. Fi mu toll daanaka moom ay benn benn ngay gis.
Yaakaar nga jamono bu metti moo leen téye?
Waaw, jamono dëgg, jamono métti na, livre yi seer na, maanaam xaalis amut, te maanaam ñoo xam maanaam kër yi dund bi daa xaw a métti, ak xew-xew yi passé, boo xew-xew yi génn passé, boo jógee dugg ci wuti école day métti.
Ci cahier yi nag ak cahier yeeg yu demee noonu?
Waaw, cahier moom seerut. Cahier moom daanaka mën naa ne moom sax xam xaw naa xam wàññeeku na. Livre daal moom moo wàññeekuwut, mooy problème, mais cahier moom seerut. Livre moom mooy problème bi. Parce que livre fi mu toll boo xool sax maanaam livre boobu ñuy wax Diadikos, seer seer goo xam boo xool sax moo gën a seer sax programme sixième ay français, ay français, ay maths excellence. Boo xool sax Diadikos moo gën a seer. Te boobu secondaire la.
Te boo xoolee si CP ba CM2 moo ko seer yooyu.
Njàng bi daal, wàllu fourniture yi dafa soppeeku bu baax a baax.
Bu njëkk li moom si moom amee remi ñu mat lang la nga jënd, mais bii nag moom dafa changé. Livre bi day nekk ay huit livres. Da ngay jënd mat lang dirabal, jënd kayit activité, jënd multidisciplinaire, jënd amee remi bu boole ci encore.
Kon fourniture yi kon dina saf kon.
Même trop sax, mais boo jaay sax, ñu jaay sax da ngeen yërëm, xam ne kii li muy def day mais mënu ko, mu njaboot rek, loolu la.
Ban kàddu nga yëkkate par rapport ak état bi rek, par rapport ak changement bi?
Xanaa daal maanaam moom ñu gën a jàpp rek, jàppale population bi. Xam naa sax état bi moom yàggul, dañuy doog a toog ñaari bëreegut, doo moom yàggul ba mën def yenn yi, mais nag gën a góorgóorlu, bàyyi xel maanaam par élèves yi ak njaboot gi daal ak ñi suuf, xam ne seen kàddu soriwut, ñu bàyyi xel. Am ñoo xam seen kàddu soriwut te sonn nañ, ñoo leen bàyyi xel. Mais ñu góorgóorlu waaye ñu yokk maanaam di jéem a dimbali daal ñu dolli yi daal leen ñaan.
Dëgg la, fourniture yi seerut, waaye gisuñ jëndkat ne xaalis amul. Fourniture yi yomb na.
Yomb na es bi nii.
Yomb na es bi, waaye gisuñ kuy jënd. Koo wax mu ne xaalis amul. Événement dafa bëri ci dëkk bi. Boo waxee ñu ne maa ngi bàyyeekoo màggal, maa ngi bàyyeekoo gàmmu, lii lañ lay wax. Dégg nga, ñuy lii nag comme ñooy suñu liggéey, ñu ngi góorgóorlu. Te it précité dañ def benn livre yoo xam ne ñu ngi ko wax Didacticos. Élève bu ne classe yi dana jël cinq livres, livre bu ne 3500. Ah, xam nga loolu boo amee ñeenti élève wala juróom dana métti. Ah, nga dem ba terminal ñu la jaay livre bi 7000 francs, nga wàccee jënd nanga ma ne, xam nga loolu dana métti. Buñ précité nag ban nit ñi, maanaam ñu ne école bu ne livre bu ko neex mu jàngalee konoon Séné, kon ñun li ñooy jaay ni dana tane. Waaye marchandise yoo xam ne ay 2004, 2005, 2006, 2007, heure bu ne ñu changé lii yi nga jëndoon daaw, yaa xam yooyu mën naa mu jar, mën naa am du jar. Loolu dafa métti. Te heure bu ne yaa ngi yow boo ci defoon sa ay millions sax day taxaw, moom liggéeyam day gën a baax. Yow nga xam nga ne foo jëm fekkee livre bu ne at bu ne duñ koy changé. Ah.
Te loolu moo gàllankoor jaay bi.
Moo gàllankoor ñëpp. Dañu waroon a précité rek école bu ne ñu ne seetal livre temps amee mi baax na sëy, ah, ay CM1, CM2, nangam nangam. Livre boo mën a fexe ba utiliser ko ba mën ko sa école man ci kii nga jàngalee ko. Waaye benn livre Sénégal yëpp métti na de. Ah, ku la ne réew mi méttiwul nag, waxum la lu ko booy nag wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ñëw benn booy na wax dëgg Yàlla bëgg nañ jàng, waaye seen parents yi dañ yorut xaalis. Dañ mel ni man location bu fekkee ne boo jël ñu la laaj ay 60 000, ah, 80 000 benn néeg. Wax dëgg Yàlla courant ñëw daanaka te amoo fi kër. Ku la ne méttiwut, ah, xamal ne du borom kër.
Waaw, instant bi nii moom mën naa ne affaire yi débuté gul bu baax a baax, comme instant bi nii école tijjeegut. Waaw, instant bi ñu ngi maintien ak yenn clients yi nag, mais fii ak école bi booy mën a dem mën a jot seen liste yi, xëy na boobaa dina gën a yëngu. Mais actuellement nii daal ñi ngi maintien daal.
Actuellement parents yi ñu ngi ñëw, mais rarement la ñuy.
Waaw, ñi ngi ñëw nànk-nànk moom, ñi ngi ñëw nànk-nànk.
Actuellement prix yi nag bar élevé wul?
Waaw, prix yi xéewale na, à part comme Didacticos bi nga doon tudd sànq moo ci xaw a kii rek, mais sant Yàlla daal. Waaw, moo xaw a métti, métti na si ñun, métti na tamit ci parents d'élèves yi.
Si yéen ñaar ñëpp la métti quoi.
Ci ñëpp lay méttee ndax day chéré fii, chéré ci ñoom it, waaw.
Loo ñu mën a expliquer par rapport ak situation boobu, parce que bu naree seeree ci yéen, xam naa ne parents yi dina tàng si parents
yi. Non, du métti si ñoom comme métti bi tax ñu naan métti. Tey jii nii xam nga tey ñun ñu koy jël, liñ ciy teg it du bari. Ñoom it la même chose, dañuy dawal tamit yërmande ci ñoom, ndax ñun ñii tamit ay parents lañ. Waaw, yor nañ tamit ay raq yoo xam ne ñi ngi jàng, waaw, te dañ leen di jàppale. Kon ni muy méttee si ñoom it noonu lay méttee si ñun. Waaw, moo tax affaire yi jàppalante la, ndax situation fi réew mi toll nii xaw na métti, mais faaw ñu jàppalante pour mën a am lu ñu bëgg daal.
Waaw, instant bi rek clients yi ñu ngi ñëw par benn benn. Xam naa nag fin de mois bi ay côté le 5 la am la ñuy gën a ñëw nag, fekk ñu jot seen xaalis ak yooyu quoi.
Mais actuellement comme que clients yi bëriwuñu, benn benn.
Waaw, par benn benn rek. Ñi nga xam ne da nga amoon say clients yu yàgg yoo xam ne ngeen ay presque privé la ñuy jàngee, genre yooyu ñoo commencé ñëw quoi.
Ñoo commencé ñëw. Waaw. Actuellement prix yi fu mu toll, cahier yeeg?
Waaw, cahier yi nag moom ñu ngi ci prix yi abordable. Ku yéex nag ngeen boo ñëwee doo fekk dara. Dëgg Yàlla prix yi baax la. Am na cahier yoo xam ne am na protège, am na yoo xam ne amul protège. Ku ci nekk sa doole fu mu toll rek loolu ngay jënd quoi.
Nemmeeku nañ dëkk bi métti na tamit. Fête yi bëri na.
Waaw.
Daanaka néew ji doole ji dina xaw a métti si ñoom.
Waaw, métti na si ñoom trop, mais bu ñëwee tamit ñun dañ leen di dalal, comprendre leen. Des fois ñu ñëw ñoom tamit ànd ak xadar, mais bu ñëwee tamit da nga leen di baisser rek, waxtaan ak ñoom, xam nga, dalal seen xel, jaay leen si fulla ak si fayda, après encourager seen i doom ñoom tamit ñu jàng ak yooyu noonu quoi.
Alors aussi tamit ci problème mu cahier, livre yi, surtout Didacticos. Waaw, lu ci mën a leer?
Waaw, Didacticos nag moom xaw naa laal yeneen livre yu bëree bëri sax, ndaxte Didacticos mu ngi commencé cours petite section ak moyenne section la commencé ba terminal quoi. Loolu moo tax mu xaw a laal yeneen livre yi quoi, bu baax a baax sax, waaw.
Ça da leen gàllankoor yéen ñii di jaay yeneen livre yi?
Waaw, métti na, ndaxte yenn livre yi gain comme ça nu noonu doxee gain, yeneen doo ko mën a jaayee noonu quoi. Par benn benn da ngay gis ñi laajte yeneen livre yi quoi, waaw.
Par rapport ak prix Didacticos ak prix.
Waaw, Didacticos moom ñun wecce rek lañ ci am, wax dëgg Yàlla. Ay li benn livre nga koy jaay di am 400 wala nga ci am 100. Xam nga loolu tamit bu dee liggéey la tamit gain day xaw a métti tamit quoi, waaw.
Par rapport ak parents yi tamit, est-ce que ñoom ñu ngi jënd Didacticos?
Waaw, ñi ngi jënd Didacticos, ndaxte bu ñëwee tamit yow da nga leen expliquer, ñi nga xam ne dégg neen ñoom tamit dañ jënd, ñi nga xam ne dégguñ tamit ñu xool lu seen moyen toll rek. Bu nekkee yu yu bees yi moo leen di gën a ñu jënd yu bees, bu dee occasion yi tamit moo leen gën ñu jënd occasion yi quoi. Wala bu dee da ngaa yor say livre yoo xam ne da ngay ñëw pour échanger tamit, ba ñëw ñu échanger la nga am loo ci dolli quoi, si Didacticos yi quoi, waaw.
Mais njaay mi mbaam gaaw na wala gaawul?
Waaw, njaay mi moom Didacticos moom jafewut a jaay moom, wax dëgg Yàlla. Xanaa seeraay bi la ñuy wax quoi, mais jafewut a jaay moom, waaw.
Mais yaakaar ngeen fekk ci kanam école bu ubbee, parents yi xaalis dina am?
Waaw, non, dina am, ndaxte gars yi moom wala foog ñuy jënd moom. Ndaxte Sénégal moom bëgg neen jàng quoi. Wala foog parents yi ñëw jënd. Ku si nekk li nga tolloot nga jënd ko gars yi yóbbu sa doom.
Courant yeeg location yeeg métti na.
Yu trop, yëpp a métti kay instant bi kay. Xanaa ñaan Yàlla rek suñu borom ngeen gën a gaaw a indi xaalis bi rek, ku si nekk mën say jot quoi, régler say problème ak yooyu.